Yaa ngi ci doon dem ak boole kook njàng mi. Ñu gis également suivi bi nga xam ne waajur yi ñu ngi ko doon def, donte sax ñu ngi doon bàyyi nga épanouir comme ni mu waree. Loolu noonu yëpp, nan nga ko tëralee woon ci sa quotidien? Ban emploi du temps nga amoon justement pour nga mën a concilier yooyu yëpp?
Ba léegi nag dara soppeekuwul ci emploi. Sama borom kër daf naan man dama ko jaaxal naka laay mën a concilier li may xëy di def ba jant so. Loolu yëpp nu ma koy defee? Parce que di nga teel a yeewu, am ngëm-ngëm ak passion. Defe naa ni loolu dafa am solo ci nit, c'est-à-dire nga am ngëm-ngëm ak passion. Mën naa ni itam, wax dëgg Yàlla, bi ma nekkee xale, xaj na xale bu xawoon a surdoué laa woon tuuti, xaj na amoon naa tuuti may aussi ci côté boobu. Dëgg la, leçon daaw ma ko jàng. Bu ma li ma maître bi daan wax, bu ma ko maîtresse bi moo ko retenir, daanaka rek mën naa ci yem. Waaye nag livre bi moom, il faut que ma am ko di ko lire. Léegi nag su ko defee, bu ma waree seetaan yi, danaa seetaan yi, su ma waree foyi, danaa foyi, ku bëggoon ay plaline et cetera. Waaye bu jàng jotee, kenn du ma ni jàngal. Man maa bëgg njàng, dama ko bëgg sama biir xol ba nga xam ni dama ko bëggoon, ba nga xam ni bu école tëjee damay tonk, damay yàkkamte école tijji, damay yàkkamte école tijji ba ma dellu ci école bi. Xanaa bi ma amee entrée en sixième, dem lycée Van Vollenhoven, pour la première fois ma bokk ak ay xale yu góor classe. Ñetti jigéen la ñu woon ci classe bi, ndeysaan. Man, Aïssatou Thiam, dem si Yàlla si, jabaru nekkoon soxna Modou Kara, doomu Aïssatou soxna Daba Mbàkke, ak Ndeye Rosette Diaw, ñoo nekkoon ñetti élèves yu jigéen. Kon nag xale yi, xaw ma xale yu góor, xaw ma bokk ak classe ak xale yu góor, ba ma ni sax man damaa war a bàyyi sax fii, delluwaat ci école ba ma nekkoon. Waaw, li école Médina fii 2, nga xam ne suñu directrice moo daan madame Pisségur, benn tubaab moo nekkoon directrice bi, dégg nga. Léegi nag bu ko defee, bëggoon fleur nag, di ñu saxloo ay fleur. Defe naa fa laa doxee itam bëgg fleur ba léegi. Di ñu defloo ay jardin, di ñu former, dégg nga. Ñu am et puis boobu école nu roowul ak léegi. Bu samedi jotee, dañ daan dem ci classe bi, ñooy nettoyer classe yi, raxas table yi. Boobu encrier la ñuy bindee, encre ak plume, nettoyer classe bi ba mu set. Su ko defee, sunu madame daf ñuy wax: yow na nga indi farine, kii na indi suukar, kii na indi dawlin. Ñu daal di commencer samedi après midi su récréation, cours récréatif, ñu def suñu ay beignet, bu tey ñu def ay pastel. Madame bi daf ñu daan jàngal boobu temps, parce que loolu moo doon bokk ci cours d'enseignement ménager yi. Comme école yu jigéen la woon. Bu teyee ñu def couture, jàngal la ay point de croix. Dañu amoon ay activités récréatives. École dafa neexoon ci jamono yooyu. Ma ne bu ma nee ne école tëj na, da ngay dem, xanaa ñu def leen de comme sama papa ni ñu daan def. Bu école tëjee, mu jël suñuy dund, suñu lépp, boole koog ñun, dugal ñu saxaar, ñu dem Tiwaawan. Loolu itam beneen aspect bu intéressant la, parce que bu ñu demee Tiwaawan, fa la ñu toog 3 mois de vacances yi. Dañ may dem tool ànd ak sama cousine yi. Loolu tam dama ne ànd ak sama toolu maam yi. Bu ko defee ñu dem, Yàlla bu ñu nag gerte kii nu mu tuddee si ñu war a déqi gerte pëtëm. Donc on avait une vie boo xam ne nii on apprenait énormément de choses. Bu ko defee ñu pëtëm. Foofu laa gisee par exemple le phénomène des nawetaan, nga xam ne Antoine Philippe David daf ko jàngale. Boo ñëwoon ñaar, dina am ñaari kaas ci buntu kër gi. Ñaari kaas yooyu fa la kii yi di nekk, moos yi jógee Haute-Volta. Bu ko defee ñooñu dañuy ñëw rek pour déqi déqi. Bu ko paree, bu ñu deqee, ñu jox leen seen wàll ak li ñu leen war a fay, ñu daal di dem. Tout ça on apprenait, c'est-à-dire li ñuy bind ci livre yi, fekk ñun dañ ko doon dund boobu temps. Boole ci nag, ah, bu ko defee nag da doon neex aussi. Ah, wax dëgg Yàlla, littérature bi mi ngi commencé di sax. Par exemple léegi du ma dégg ñu koy wax les contes d'Amadou Koumba, de Birago Diop. Dafa neexoon ñu koy jàng. Ba léegi fi ma toog di wax ak yéen, léeg-léeg ma jël ko liiraat ko, léeg-léeg ma jël livre Senghor Ablaye Sadji, mooy Lëk le Lièvre, jàngaat ko, parce que damay fàtte maam Randatu laa fee dellu si waat xool, wala ma déggaat Petit Dent, ma demaat xool histoire Petit Dent, parce que yooyu daf ñu marqué woon ci suñu xale.
Xale yi
ba ñëw nag la famille Diawara ak yeneen ak yeneen.
Xale yi de, boo leen waxee ba ñu ne la tablette Google. Yooyu de.
Non, c'était Mu ngoog.
les contes d'Amadou Koumba. Waaw.
Les contes d'Amadou Koumba, Birago Diop. Ndeysaan, bu ko defee nag ñooñu ne bés boo leen rencontré, da nga leen di idéaliser, ba bés boo leen rencontré day neex ci sa xol bi. Waaw, vraiment école boobu école dara la woon.
Waaw, ma defal rek benn genre micro trottoir nga dem ci xale yi, bañ naan la ay FIFA yi, non, ay Google. Xale yi léegi yoo la ñu tànn Makumba bi.